Seetaan naa vidéo Maam Ndiaye mu di ma gërëm, mais su ma tàggu woon du ko def. Waaye nag nit ku baax boo ko defalee teraanga, bu demee ci mbooloo ma daf lay tagg gërëm la. Comprendre naa ko. Damay njëkk a leeral ne siw ci Sénégal li tax mu metti mooy da ngay siw ba nit ñi fàtte ne yow nit ku am sentiment nga. Maanaam yow soo siwee da ngay siw ba sa siw bi yóbbaale nit ñi ne yow boroom sentiment nga, boroom jikko nga, boroom mbañ gàcce nga, boroom mbañ rus nga. Tey dafa yomb lool nit ñëpp xool maam rek critiquer ko, dafa ëppal, dafa soof, dafa gis boppam, na bàyyi otom yi muy wax, na bàyyi nangam. Dama bëgg ngeen mel ni benn waliyu Yàlla. Mu ne moom bu toogoon ci ron doj, nit nekk ca kaw naan man may Yàlla, dafay rafet njort, daf neen nit kii de day jàng Alxuraan ba tollu ci aaya bi Yàlla di wax naan faalam xamal annahu naka man laa ilaha illa ana, dara amul lu dul man. Mais nit ñi soo ne man Yàlla laa rek, ñu ne dafa alaku, dafa bokkaale Yàlla rek, neen ko rey. Nite mayewul loolu, waaye islaam lu mooy tolérance ak mbëggeel. Boo ko jëlee ci lislaam amoo lislaam. Lislaam dangay baax ba toléré lu bon ak ku bon, bari yërmande ba doo lor nit. Loolooy lislaam. Mais du julli, du woor. Dangay julli pour yegg foofu, woor pour yegg foofu, génnee asaka pour yegg foofu. Xoolal bi ngay liggéey sa xaalis kenn moom ko, ngay xëy guddi ba moom sa alal ba at bi jeex, Yàlla na la million bu ne 25 000 kookoo jox suma yaay, mu ne déedéet, kan ki gën a ñàkk te wax ashhadu an laa ilaha illallah moo ko moom. Lu la war a jàngal générosité, looluy l'islam di. Mais dugg ci jàkk di julli, takk doomu aadama dóor ngir soo paree julli jekkali dóor yi. Diggante borom bi ngay jaamu ji ak jaam bi ngay dóor te boromam ngay jaamu, koo ci bëgg ak koo ci bañ? Parce que mbëggeel gi dafa jokkaloo, siyo la ak paan, waaye ndox mi nekk ci siyo bi moo nekk ci paan bi. Soo génnee turu paan ak ndox rek ak siyo rek, ndox la. Jaam bi Yàlla la, Yàlla jaam bi la. Kon loolu mooy dëggi-dëggi réeree lislaam. Maam Njaay nag mu juddu ci ñàkk, dundu ñàkk. Sénégal xam ngeen ne ku fa ñàkk beddi neen la, ku fa ñàkk xeeb neen la, ku fa ñàkk tuutil neen la. Ñàkk ci boppam biir Sénégal dafa métti. Bu xew bi desee lekk leen naan kaay Cheikh Ahmed ool sa yaay mu ñëw tibb ceeb bi, parce que doyeetuñ ko dara. Mais bi ceeb bi nekkee teraanga, borom daraja ji leen ko doon tibbal di leen ber di dàq ñun néew ji doole yi. Maam dafa dund ñàkk. Xoolal ku mel ni Malick Naar, benn ñaar maa la ëppale, mën naa jënd sa baay, mën naa. He is not aggressive, mais dafa dund ñàkk, dund coono. Bi mu amee mu bëgg a wan ñi doon sonnal yaayam ak moom ne moom am na tey. Nit dina révolté nga foog ne dafa fuuy, dafa déedéet, dafa am naqar bu mu màggale. Bés bu amee rek wan ña ko doon toroxal ne maa ngi nii am naa. Yow mi ci doonu dara nag comprendre ko wala nga bàyyi ko. Mais sénégalais day ñëw xamul sa histoire, xamul loo daj, xamul foo jaar, nga réagir rek mu ne la doomaraam nga, imbécile nga, baadoola nga. C'est très facile nga toog di nga ak sikkal nit, waaye soo jaaroon fi mu jaar, li ko jam-jam la, li ko dëgg-dëgg la. Boo yuuxul ne wuy suma ndey dimbale leen ma, bu boobaa mën nga koo juger. Numéro legal chaperon lay laajte boobu ba tey. Mais faaw nga xam histoire nit. Malick Naar fa mu juddoo, fi yaayam jaar, fa mu jaar ak papaam, ba yaayam sëyi ba am borom kër bu tudd sant Mbindi, bañ koy wooyee Malick Mendy. Histoire boobu boo ko xamul, kooku ñafe ba jaar fam jaar Sénégal, ñëw Amérique ba am dërëm bu mun a maye, dafay wan nooni yaayam bi ak noonam yi ne am naa, fuuyut reewut.
Mais sénégalais nga wax mu àtte la moo ko gën a yomb mu dem pour raisonner lan moo tax nga wax lii ak foo ko teg. Léegi maam juddu ci ñàkk googu, yaayam daf ko maye woon, daf ko yar, joxe yarluwaan. Yarluwaan ñett rek la: nga am ku la jikkoom doy, nga jox ko sa doom pour mu yaral la sa doom, muy benn. Ñaareel ba, mënoo yore responsabilité, nga jox ko ku mën a yor responsabilité sa doom, di mel ni comme espèce su mindaan, di ko dimbale, di ko tiyal doomam yi, di ko nangam nangam. Ñetteel ba, nga am yërmande, am mbokk mu amul doom, nga am sa doom may ko. Ñett yi rek a waral maye, mais la plupart ñaari la: ñàkk wala yaakaar jikko. Yii rek moo waral maye doom. Mais xam ngeen ne ku sa dépense mat, sa kër neex, sa jikko baax, doo maye sa doom. Gàddu sa doom may Mbàkke Mbàkke ngir yaakaar nga baax Tuuba pour sa doom baax. Gàddu sa doom may ji Tiwaawan ngir yaakaar nga mbaax. Gàddu sa doom yóbbu Medina Baay pour yaakaar mbaax rek. Waaye mbaax gi nekk Medina bu nekkee ci yow, wërsëg wi nekk ci nguur yi nekk ci yow, fooy mayee sa doom? Da ngeen mus a dégg doomu milliardaire bu ñu may néew ji doole? Maye doom kay walliw leen koy def rek wala borom alal. C'est très rare nga gis ku maye doomam parce que kii mbokkam la, sëy na 10 at amul doom, mu may ko doomam. Dinay am waaye dafa raar. Ñett yi rek a waral maye doom. Waa Maam Njaay nag, maye bi ko yaayam maye woon ci ban la ci ñett yi? Xaw ma, mais yaayam xam na, maam xam na. Léegi nag doom jooju màgg di jaayantu ndox, lii, lële lële, lu nekk mu jaaya, mu dugg ci saabu yi, dugg ci diw yi, dema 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 dem ba téye million boo xam ne moo ko moom ci ku daan dégg 10,000. Xaalis bu bëree ci yow, ñetti raay yi pour nga mucc ci day jafe: réew, rëy, réer. Ndax sa bakkan bi lay dundal, te xaalis day maye fit. Judduwaale fit ak fipp du benn. Ki ñàkk ba xaalis ñëw day fipp. Nga dem ba million boobu doon 10 millions, yaa ko moom. Nga dem ba foo taxawaan ñu ne la jugal suma bunti palaas. Nga dem ba foo taxaw ñu ne la Maam Njaay, télé yi di la woo, rajo yi di la woo, musiciens yi di xàccoo woy la, parce que ku la woy mu def buzz. Nga dem ba siw ba téye Sénégal sa loxo bi. Yaay am ñooy buggut a gis, waaye kenn buggut la, kenn bañu laa gis. Xalif général seen jabar yi di la doomoo, jabaru ministre yi di la doomoo, ñu lay invité pour nga di leen tudd sa live. Buntu boo laal mu ubbeeku, nga dem ba àdduna tàkk ci yow. Ci xale bu mu mus a ñëw, su la Yàlla dimbaliwul doo dem. Moo tax yonent yi fan la leen Yàlla di yónnee? 40 ans. Parce que ngay nit ñuy nit nga toog rek di wax ak Yàlla. Nit simple attanu ko, faaw nga dem ba 40 ans am maturité totale. Am maturité totale. Léegi nag loolu yëpp am, mu am ñeent yu nekk en face, muy ñi la noonoo di yàq sa der, làmmiñ yeeg bët yi tegu ci yow mu mën a jur cat, sa bakkan bi lim lay jay ak li ngay bëgg a def ak xalaat li ngay def. Xam nga benn bi mooy lan? Sénégalais mën na siw mais mënta manage siw. Xam naa juróomi sénégalais yoo xam ne biñ siwee den ko manage te yàquñ ci dara. Ñaar laa leen di wax, bu leen neexee sax ma wax leen ñett, ngeen régler yeneen ñaar yi. Mohamed Ndao Tyson Ñëw na ba siw ba rénover làmb te yàqul siwam, daf ko manage. Youssou Ndour siw na ba lifin te yàqut siwam. Jili Mbay. Am na yeneen ñaari sénégalais yu siw ba yegg fañ war a yegg te yàquñ ko. Te looloo gën a métti, parce que boo siwee dafa am ñoo xam ne ñoom mënuñoo siw, mais ku siw la ñuy bëgg a jege. Am opportunités yu nekk ci kaw, ñoom mënatuñoo yéeg, mënuñoo wàcc. Temps bu nekk ak ki siw la ñuy def xarit. Non, Njuga Kebe siwam mujj na yàqu, bëgguma dugg ci personnel, mais Njuga Kebe moom siwam mujj na yàqu moom. Nit ku baax la, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Donc tey fàtte naa sax ci ligne bi ma nekkoon quoi. Ki topp ma fi di ma dugalal Njuga Kebe yàqal na ma sax li ma bëgg a wax. Nante rappelé leen ma fu ma nekkoon, bindal leen ma ko rek. Fàtte naa ko sax. Wil kii nee na Serigne Touba, Serigne Touba siwut yow, ñuñ duñ nit. Bu fi dugal Sëñ Touba de, ñi compter nit ñi ngay indi Sëñ Touba. Yow yabaate woo. Nit ñi la ñuy wax ñu ci gën a siiw nga dem di ma indil Sëñ Touba. Yow dama leen noq de. Imbécile. Ba nga indeeti fi Ahmadou rek. Donc tey loolu metti lool. Am na ñoo xam ne ñoom ay nante leen, mënatuñoo yéeg, mais bëgguñoo wàcc. Ku xew rek ñu lëngoog yow, indi la seen plateau, dalal la, associé ak yow, nga foog ne den laa bëgg, naan den lay ubbil bunt. Yow yaa tax ñuy mën a nekk. Buñ la amul du mën a dem. Yépp. Am na ñoo xam ne ku siw rek ñu ànd ak yow, soo wàccee tuuti ñu bala, te même booy wàcc yow la ñuy dëgg pour yéegaat. Te nan waaw Cheikh Ahmed lii mu def nii waru ko def, man nag suma gaañ la, mais pour am raison ci yow. Léegi maam bi mu ñëwee nekk jigéen ci biir siwam, xam ngeen ne sëyam tas na ci. Te neexu ko. Suma xalaat rek laay wax, parce que moom dafay toog naan ki ma fase mu ngi wër rek, dox na ba dagg, mi ngi jooy. Ñaar moo ci am: benn muy kaf, jubluwu ci dara, wala muy souffrir intérieurement parce que bëggul ñàkk jëkkëram. Mais jigéen la, day bëgg. Muy ànd ak ay nit. Gis ngeen xuloom ak Mami Cobra lam dégg. Gis ngeen xuloom ak diw ak diw ak diw ak diw lam dégg. Mu dema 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 dem ba ngeen war a laaj kan moo war a am soxla ci famille jàmbur bay enregistré yaayu nit ak sëru nit di ko teg ci internet, ak lan mooy but bi. Donc lii lépp daf lay wan ne nit ki mu ngi souffrir intérieurement.
Maama ngi souffrir intérieurement. Ma toog seetaan gis def yëfu ambassadeuru jigéen, def yëfu góor li mu war a def. Yëkkati suma téléphone woo ko, wax ak moom mu dégg, ma encouragé ko na ko hé sigil te dox. Loo liggéey yaa ko moom, loo maye yaa ko moom. Néew na ku lay bonal buñ ko tegoon nga bëgg a mel ni moom. Amal courage, bëggal sa bopp, doxal, doxalal, yëkkatiwaat ko, jox ko moral. Nit dina ñàkk moral ba xaru wala tayal ba liggéeyam yàqu. Mais bu fekkee Sénégal ku jug ñu wàccee, ku jug ñu wàccee. Moo tax benn waaye waxoon na lu reetaan lu mu ne bu ñu doon baxal sénégalais jarul tëj, baxalal rek sénégalais bu bëgg a dem sénégalais lay jàpp. Mais boostel moral bi mu génn, mu defaat liggéeyam. Xam nga man moom man xaalis suy am suma diggante ak maam maa koy jox ndax maa ko ëppale. Xaw ma keneen mais maam moom maa ko ëppale man. Kon lii ma koy waxal du yaakaar dara ci moom, mais damay utiliser turam rek pour ngeen xam ñaata jigéen ngeen di dem ci internet dañuy tëj seen commentaire. Lan moo tax ñuy tëj seen commentaire? Parce que yéen a ngi leen di abuser mentalement. Ñaata jigéen ngeen di dem ñu tëj, supprimer seen photo ak vidéo yépp, duñ fa def dara, di seetaan rek. Lu tax ñu ngeen foog ne bëgguñ ñoom tam seen photo yi di nekk ñuy xool seen bopp, ngeen leen di zemee di waxtaan ak ngeen foog ne bëgguñ loolu. Mais da ngay jënd sa yére sañse lu neex, nit ñëw na la caga nga, wallahi xamu la. Wala nga solo nit ñëw fekk la sa doon photo daan lañ fàttalikul ñetti fan yi bàmmeel. Commentaire boobu laa gën a bañ, fàttalikul ñetti fan yi bàmmeel. Cheikh Mbacke Sakho mu ne mbugali bàmmeel amul de. Mais da ngay gis jigéen ñëw ci internet bi sax mu tudd Roqi, au lieu que mu ñëw def Roqi Jóob, ñemewu ko, day dem indi Angelico, mais tudd beneen tur juste pour am jàmm. Mais société boobu ngeen foog ne jàmm la. Ñu bëree ngi nekk TikTok, seen photo nekku fa, du seen tur, ñemewu ñoo publier vidéo. Te dañ ñaawuñ de, defuñ chirurgie, dañoo jongoma ba paan. Mais seen jongoma bu noon taf ci internet bi ngeen pare. Man gis naa ak benn jigéen mu ngi nii di seetaan live bi sax, dafa ñëw bind xaw ma nan ne mareet dama sëy, maanaam da koy bind ci PVM pour wane ne man dama sëy. Billaahi suma taalibe yi ngeen di gis fii nan tey ñoom ñëpp a noqa jongama. Xam nga jongama dafa am ñuusa jongama am noqa jongama am. Catégorie la mooy gold, silver, bronze. Jongama, noqa jongama, ñuusa jongama. Ñuusa jongama mooy koo xam ne bu soloo lay rafet. Noqa jongama mooy koo xam ne bu nelawee yeewu sa day jongama. Jongama rek mooy koo xam ne ça va. Man suma taalibe dañu noq jongama. Lu leer laa leen di wax nii. Góor ñi jantal. Oh yes. Suma taalibe yu góor yi dañu jantal ba réew. Xam ngeen boobu mooy ban? Jantal ba réew. Kot la. Jànq nu mu mel mu ne laa jantal. Jantal ba réew ne wuy sama ndey jox ma numéro bi. Suma taalibe yu góor yi dañu jantal ba réew. Mais léegi lan mooy problème bi? Abusé ngeen jigéen ñi ba ñu sonn. Génn leen ci li ngeen nekk. Léegi nag maam dafa soxla ndimbalu société bi. Billaahi wallaahi tallaahi. Gis nga dañu naan Sénégal ku siw ñu rey la. Non non non, dañ lay teg xalaat ba mu jural la cancer, doo yëg ne cancer la. Ba bu yeggee ci terminal bi nga dee ñu ne cat a ko rey. Hey, cat reyul kenn. Baal leen nit ñi. Ñëpp meluñ ni Cheikh Ahmed Cissé de. Dëgër xeere lu xew ñu ñëw toog ne faax duñ la faale. Sa kooyee feeñ maa ko moom, cuucu la maa tey dóor neen la den ma mooy.
Da nga jug seen dama daw. Ba pare di gën a nekk ci jàmm. Ñëpp meluñ noonu de. Parce que yaruwaay yi duñu benn. Gis nga mental bu dëgër, walaay du ci am jom. Waxoon naa leen ko, ma répété leen ko, ma fàttali leen rek. Et dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, parce que xam-xam bi may wax mu ngi ci biir li may wax. Malick dafa toog rek joteeg Adamo, créé góor muy laal góor, mu ne ko yow la. Adamo xam na ne du moom. Mu ne ko yow la. Nit ñi ñëw, sénégalais, yow la, di ko layfal, ku ne di taf, ñoo la gën a xam ne du Adamo. Mais mental bee faible. Ba moom pour mu wan sénégalais ne du moom, dafay simmi boppam ci kanami caméra bi, génnee kooyam pour nit ñi gëm ne du moom. Mental bi la dëgërul. Gis nga toog ci caméra, salaamaaleykum, waaw kii damay katt ndeyam, dafa yomb. Mais bis bu la affaire yi dalee, ci ngay xam ne mental bi dëgërul. Moo tax ma invité ko live, mu wax ko direct, mu ne da daan toog, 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 tëdd ci lal bi ba 11 heures ci suba du mën a nelaw. Nan tey laa doon wan mental nu mu faible. Loolu kenn xam nga, kenn xamu ko woon. Maa ko indi live, wax loo ko ko, mu wax ko. Dama ko indi, invité ko, na ko lu la gën a métti? Mu ne ma bi ma ooyee Sénégalais yëpp, ma simmi suma koy expliquer, du daan lekk, day fay téléphone am, mental baa ngi koy sonnal. Déglu leen li Adama wax de. Mu ne li ko dimbale mooy Sénégalais yi dañ ko mujj comprendre. Kon bëggoon na acceptance ci société bi. Léegi mental bu faible boobu nag moo tax muy topp ndi rek di wax rek pour yow nga sonn, parce que moom dafa sonn. Léegi ñu dem ba mu yàgg, mu am benn góor bu am time am nice, toog, jigéen vidéo ko 8 secondes, mu leer ñépp ne ñoom gisuñu dara de, mais parce que nit kooku di Cheikh Ahmed Cissé dérangé na. Déglu leen bu baax. Ñu ne ko cuucu nga am koy liir dafa tuuti. Li Cheikh Ahmed njëkk a def mooy toogaat xool kan ak kanay wax. Diw la, dañu am problème. Diw la, dañu am problème. Diw la, dañu am problème. Diw la. Lan mooy seen intention? Na la nit ñi mere, na nga am gàcce. Képp bëgguñ ci leneen. Am na amul, seen yoon nekku ci. Léegi mentalité lu mu lay may foofu, den la pousse ci benn coin, ñaar rek nga mën a def. Nga indi ay jigéen ñu seede ne, nga ñu seede ne yow bi nga am baax na, wala nga génne wan leen ne baax na. Mais soo ko defee, yow yaa am defet. Léegi loo war a def? Noppi rek, parce que position biñ la teg, boo leeralee am musiba. Mais da nga leen di bàyyi ñu wax ba mu ruus, parce que lu xew day xewi. Dëju Aziz Dabala, ku ci waxati? Clara ak Racky, ku ci waxati? Bu Mbathio weesuwul, bu Cheikh Ahmed weesuwul. Mentalité la pour nga dund ko fan yooyu. Toogaat def lu xeere di leen seetaan ñuy wax rek. Te koo ci wax su wéetee nii, non, non, feeñul sax, waaye xam nga doomaraam la quoi, dafa sonnal nit ñi, bàyyi rek ñu katt ndeyam ba ci kanam.
Mais même bu feeñoo, et après? Même bu tuutee, et après? Tuuti na léegi, lan mooy problème bi? Rëy na, luy problème bi? Mais sa mental moo la war a may nga seetaan nit yépp di wax, nga ne tekk toog, xam ne li am solo mooy ka nga koy séqal dana bégam du bég. Mais sénégalais du seetlu. Cheikh Ahmed la àndalaa buri bii, àndalaa buri bii pour koddal rek la. Ñëpp ñëw waa nooy jaay àndalaa buri ba pare am koy bu tuuti, ñoo la gën a xam ne régu mooy réyal. Mais li leen bëgg a yàq, parce que am na ay commerciaux yu nekk ci ron pour business bi yàqu. Xam ne teraanga gi nga nekkee di sañse, di leer, di dem ak a ñëw, àndalaa moo la teral. Léegi na lii daanu ngir nga torox, parce que TikTok bi dafa am.